Du étranger dëkk ci réew mi, liggéey fi loo xam ne ñépp dañ ko war a ndokkeel te jaajëfal ko. Ñu bëgg a jël sëñ bi exposé ko, def ko moroomum gone yi, te du seen moroomum baay, du seen moroomum maam. Kooku ragaluñ ci. Kon nañ ca wax lañ ca war a wax, noppi ca, ndax am na lool ku koy wax ci làqutu ngay mujjee ci sa dund, parce que wax ko ba noppi di train di ci mbedd yi, amul kenn ku la mën a sécuriser. Tooñ sëñ bi tu di traîner ci mbedd yi, kenn mënu laa sécuriser, amatoo sécurité. Kon li baax mooy ab jullit warta tooñ ab Sénégalais, même bu fekkoon ne da ngay fo ak di opposé wu ak di nitu TikTok ak nitu réseaux sociaux. Bu ñu xasee ba dugal la ci appareil bu tudd palais de la République, da nga war a am esprit de dépassement. Appareil bu tudd état, appareil bu tudd palais de la République, esprit de dépassement nga war a am. Waaye war ngaa weesu idée yi toog ci ay TikTok di waasante ka dàggasante. Kooku taxul nit ñi jox la seen alal di la ko jiiteloo. Te loolu la tàmbale ci président ba ci suuf, nañ dégg loolu te xam ne ku ñu jox mbir ci réew, yenn poste de responsabilité yi, da nga war a way deng te bañ a def lenn lu wayadi loo xam ne danañ ca xeebee ña la jox ndomb ak tànk ga, wala ñu xeebee ci Sénégal. Omar Diagne mii la xawma waa ji nu mu tuddati, Cheikh Omar Diagne, keroog bi nga xamee ne mi ngi xeex lii tudd waaw mbirum góor jigéen, mook Sëriñ Babacar Mboup ànd sàmm jikko yi, ñëw nañ ba Kër Masaar sama kër. Te li ma koy dimbalee mooy man kenn laa ci taalibey Sëñ Tuubaa yi, kenn laa man ci taalibey Sëñ Tuubaa yi. Te ba ma waxee ba noppi, am na lu mu teg ca wax ja loo xam ne dane woon foogut ne kilifa diine yi xam nañ loolu wala ñu yegg fa. Ñun lan lañ mën a xam mbaa ñu jàng ko ba defee ne kilifa diine yi xam nañ, ñun xam nañ lu kilifa diine xamul. Léegi-léegi état dafay naase erreur, dafay gis kilifa diine dafay ne tudd doom ak julleem néew la man, lu gaa yi man mën nañ ko boole ko tudd doom ak julleem néew. Du ñuy dof. Ci réew mii la ñu dëkk. Gagné élection du tax nga defee ne yaa moom nguur gi, yaa moom réew mi, moom waa réew mi. Déedéet, daam luñ la dénk te nun nooy cotiser di la fay weer. Ni ñu la wegalee sa mbir, noonu nga ñuy wegalee sunu mbir. Ndax nit dana am jabar mu ne ci kër te du jubóog waa kër ga, te taxul mocc ko, waaye da koo bëgg. Boo xasee xam ne bëgg na ko, maslaal ak moom ca loolee. Kon nu nit ni nu mel ci Serigne Touba, li baax mooy nan nu ko waggaral. Am na ñoo xam ne boo demee ñu won la ne kii mooy seenub Dalai Lama. Am na ñooñ boo demee ñu won la benn këf ku xaw a ron te nuru nit te du ko, ñu ne mooy Budaa ci ñoom, ñu def ko yàlla. Te àddina fi mu toll, ñi ñuy jàngal démocratie mën nañoo muñ loolu di ko wéyaale. Soo demee Angleterre gi ñu raw ci démocratie, am nañ buur boo xam ni balaa kenn def wala nga wax ci biir gouvernement bi, da ngay tàggu buur bi. Te nguur ga ñoo yilif police, yilif gendarmerie, yilif armée. Keroog ba nga xamee ne Omar Diagne ñëw na fa, ma wax ba noppi di wax ci lan mooy crise économique. Ma ne ko crise économique existé wul, crise des valeurs moo existé. Crise économique, pour mu exister, il faut dañuy dem ba pétrole ñàkk ci suuf si, or ñàkk, ndox ñàkk, fruit du am, meew du am, jaww ji ndox mi duutu wàccati, suuf si duutu tooy, ñax du fi jabbi. Loolu mooy indi crise économique. Mais lii fi xew benn organisation la pour am ay lobby maçonnique yoo xam ne dañoo bëgg a génnee nit ñi ci seen pas-pas yeeg gëm-gëm yi, ñu poñe am-am bi. Bu ñu poñee am-am bi, nit ñi dañuy dund ci ak ñàkk. Ñu commencé nag léegi indi ay xeeti valeurs yoo xam ne contre suñu valeurs yi fi nekkoon. Du ay valeurs sax ñoom, mais dañuy indi ay jikko contre valeurs yi. Dama mel ne ku ko doon jàngal di ko jox ay cours, xaw ma grammatical lañ ko, xaw ma cours nan lañ koy waxeeti, waa magistral, di ko jox ay cours magistral. Moom mu ne dafa yéemu ci ni ma décortiquer lan mooy crise économique ak crise des valeurs. Mu ne ma maa ngi doog a gis sëriñ. Kon man mii mu wax ne maa ngi doog a gis sëriñ, man ab donga laa ci sëriñ boobu muy waxal. Man ab donga laa bu ndaw ci sëriñ boobu muy waxal. Danaa ko dimbali, ndax bi ñu wax fii Macron, dama ne leen Macron.
Ba ñu yonent bi da ko xamut, waaye Cheikh Omar dafa sori sëñ bi. Dañ ko war a dimbali mu jege sëriñ bi. Su jegee sëriñ bi, dana xam sëñ bi. Problème mu sori sëñ Touba la am, te li ko soril sëñ Touba mën naa am li muy gis ñu koy exposé ci kanamam, loolu la jàppee sëriñ bi. Ndax man bi mu toogee ak man, dafa nangu dëgg-dëgg li may wax ak moom. Yéen a ngi toog ci jataay bi, Oustaz Dramé ngi toog, Babacar Mbuuba ngi toog ak ñeneen ñoo xam ne jàppatuma leen. Kon générosité boobu ma wone, maa ngi ko nampee ci njàngaleem ñu sëñ Touba yar. Sëriñ Touba mooy kuy defar jamono, te jamono boobu may wax moom yëg na ne man li may wax daf koo góndi, te man kenn laa ci ndaw yi Sëriñ Touba yi ñi ci gën a ñàkk solo. Sëriñ bi laa ne même bu woyutoon arab yu jub, duñ topp li muy wax ci làkku jàmbur. Ndokk nag moom bi ko jawatu rabbi bi lisaanil arab, Yàlla may ko mu dëkkaaleeg Yàlla ci langu arab, maîtriser ko, xam ko xamin woo xam ne ña ko nàmp xamee wuñ ko noonu. Sëriñ bi def baat yoo xam ne ñoom dañuy dem wëri ay dictionnaire pour mën koo xam, te booba téere yombut. Te fi mu toll, koo fi dégg mu weddi dara wala muy diŋat benn bayit, day dem ba yàgg mu ne waat selaw, parce que dem na seeti dictionnaire yi. Kon nga xam ne kooku kon Yàllaa ko doon talqiin mbir yi di ko ko sol. Bu sëñ bi doon wax ay wolof sax, nun dimension spirituelle bi sëriñ bi waxee, ñun moom la ñuy déglu, moom la ñuy fuglu. Qulub man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaquna ma raamu wala baaba. Sëñ Tuubaa nee na ñi ma bëggul seen xol du sedd ci àddina. Kon massa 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 ku bañ sëñ Tuubaa, massa massa képp koo xam ne xolam sopp sëriñ Tuubaa nekku ci, maa ngi leen di massawu. Yàlla na leen Yàlla dimbali bañ xam sëñ Tuubaa. Buñ ko xamee daanu ko bëgg, daanu ko sopp, daañu ko jàpp. Maa ngi leen di jéggalu bu baax a baax. Leer na Sénégalais yépp ne lii ma wax, Yàlla rek a tax ma wax ko, yonent bi, Sëriñ Tuubaa. Politique ma, awma parti. Yéen ñi màndal, lan laa leen di wax? Bu élection jotee, ku nekk àndal ak ku la neex. Kon man jaayuma leen, bu ma neexoon ma téye leen, téye seeni carte. Xam waaw, xam nañ ko bu baax. Yéen it, yéen a ma gënal lépp, yéen a ma gënal ñépp. Waaw, amu leen lu dul man, man awma lu dul yéen. Yéen a ma gënal ñépp, yéen a ma gënal lépp.